Jërë ngeen jëf. Moustapha Cissé Lo saf na sàpp ci yéenekaay ba mel ne jinjeeru xew. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Li mu bind moo di àndu Macky Sall ak Cissé Lo bu doonub sëy la, ñu ne tas na. Vox Populi nañu commission de discipline bu APR lijjanti na ay mbiram. Ña nekk ca commission ba di Abdoulaye Badji, Oumar Gueye, Awa Gueye, Abdoulaye Daouda Diallo, Abdourahmane Ndiaye ak Benoît Sambou ñoo daje démb ci turu commission de discipline bu APR. Fa la ñu jëlee dogalub dàqe Moustapha Cissé Lo ci APR. Nee nañu mënuñoo dëkk ku leen dëkkee daggal ay saaga, ba tax dàq nañu ko définitivement. Journal La Tribune xëy di ñu leeralal dàq gaak na mu demee, fa mu jaar ba ni mu amee, lu ci nekk yéenekaay bi xëy na ca jaaraat. Macky Sall mi ko dàqlu, bi dàq gi amee, journal La Tribune nee nañu li mu njëkk a wax moo di lu ëpp tuuru, trop c'est trop. Te mu ña gis ne li ko sànk gile yoon moom Moustapha Cissé Lo moo di dafa laal laalaake, ne yàgg nay saaga, yàgg naa daggal nit ay saaga, waaye Marième Faye Sall mi mu ci boole gile yoon moo ko sànk. Ci la ñu ko wane ne kuy def garab gu gis rocc ko, di nga masa rocc garab gu ànd ak i dëkk. Te mu ña tegal ñu ci ne parti bi di APR nar naa tumuranke ay Moustapha, ndax ginnaaw Moustapha Diakhaté dàq nañu démb Moustapha Cissé Lo. Ñoom ñaari doomi pendanaax yi di Moustapha Diakhaté ak Moustapha Cissé Lo, Tribune mi ngi laaj ndax duñu dem ànd jeeg Idrissa Seck faree ji ci làngug ndaamal Kajoor. Lépp Quotidien nañu xanaa meneen looyti rek, waaye Cissé Lo moom waa APR évacué nañu ko mu jàll. Cissé Lo bu doon am ndox mu taala, ñu ne gaay yi APR yi ngàcc nañu ko ba mu set wecc. Les Échos nañu Macky Sall moo génne jaase ji, daas ko ba mu ñaw, dog bopp Moustapha Cissé Lo. APR dàq nañu ko, Assemblée nationale weddi nañu ko, te groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar gi mu bokk ci tànki dàq ko ca la ñu nekk. Ñoo ngi nësërum daje ngir seet nu ñuy def ak moom Moustapha Cissé Lo. Sud Quotidien nañu fa mu toog jamono ji moom Moustapha Cissé Lo am xelam warota dal, rawatina ci Assemblée nationale. Indi ay coppite ci règlement intérieur bu Assemblée nationale, seet nu ñu séddoo ak moomu yóbbal ci pexe yooyee ca la gaañ a nekk. Soleil national nañu tey lay leer, tey jii ci la Assemblée nationale fas yéene càmbar mbiri Moustapha Cissé Lo. Loolee gannaaw bi nga xamee ne waa APR dàq nañu ko moom député Moustapha Cissé Lo. La si ne kay nañu Moustapha Cissé Lo ruux nam siiru, yëf yaa ngi gën di gàll góose ci moom. Waa APR dàq nañu ko, boole kekit ñaari plainte ñoo ngi gàlle ci ndoddam ak wér gi yaramam guddi yi ñu toll moom Moustapha Cissé Lo. Source A nee nañu lu jara bàyyim xel la, ndax am nañu ay xibaar yu wér yu leen wax ne démb ci ngoon dafa kirisoon ba ay mbokkam dem wooyu jib docteur, donte ay doomam sax weddi nañu ko ba mu set wecc. Nee nañu araam loolee amul benn yoon. Seen bay di Moustapha Cissé Lo lu wokkutub dërëm wokk ko, li wokk àdduna bi xuri réew mi ba di fi tëral ay bakkan di coronavirus bi. Ci Le Quotidien xëy ubbil yéenekaay bi. Mbas mi ak ni muy lawee ci Ndakaaru jéggi na dayoo, te Dakar Ouest nag fi la raay bi téena, fi la feebar bi gën a rakkaajoo, ne lu ëpp 1100 cas am nañu ci diggante Yoff, Ngor, Almadi ak Wakam. La Sénégal xibaar ñu ne démb am na yeneen ñetti nit yu mbas mi faat ci réew mi. 136 ñoo ñàkk seen bakkan ci Covid 19 bi ci réew mi. Réew mi ak li ñu fiy dund jamono ji, rawatina ci coronavirus bi, enquête dina kay jàpp na ne li ko gën a yokk li Sénégal amul premier ministre ci la bokk. Président Macky Sall mi ko fi dindee, li mu góob la nekk gar. Corona bi sëkkatal nañu gouvernement bi, réer xamatul fu muy taxaw, di làmbatu boole ca kit di wax ak weddeek dellu gannaaw ci ay dogalam ak dëkkee teen defal. Ñu waaxu tànk yu dëgër dem ci journal Libération. Benn waay bu ñu naan docteur Fall, bu ñu ne ab dentiste la, moom la fa waa sûreté urbaine teg loxo, ndax cabinet dentaire ba mu ubbi ca Gueule Tapée du faj ay bëñ moo ko taxoon a jëkk, waaye dafa daan jaay dorog. Yéenekaay bi nañu bi ko takk deri tegee loxo, ci la ñu gisee ne moom docteur Fall amul woon benn autorisation bu koy may muy faji bëñ. Bëñ du ree jàmm. Meneen mbir mu yéeme mi ngi ci L'Observateur, ci Touba la xewe. Mu di benn waay bu ñu ëmbal rakkam, mu bëgg a fayoo tax mu violé rakki ki ëmbal rakkam.